Anbiyaai wal mursalin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di leen baal wàq bu baax te di leen baal, tey ñaan sunu borom boole ñu jégal. Ni na ko baaxee defee ànd ak yéen ci waajtaay wi nga xamante ni moom la ñuy waajale bis bu màgg bi di bisub Sëriñ Mbàkke Madina. Tey jii ñi ngi fii ci kër Sëriñ Mbàkke Madina gi janook jumaa ji, fas yéene waajal bis bi nga xamante ne ni dëgmal nañ ko, di bis bi ñuy fàttaliku Sëriñ Mbàkke Madina, ni ñu ko waxee léegi, mu yemook alxamis 24 ci weeru avril bi, waaye itam di 25 ci weeru kor yi. Incha Allah ñu namm cee amal ay plateau yu am solo yoo xamante ne ni dañ ciy fàttaliku jëmmam ju sell ja, ngir man di jàngat ci jikkoom yu sell ya ci jamono ji nga xamante ni moom lañu ne. Démb comme ni ñu ko defee woon, ànd ak Serigne Bassirou Seck mi nga xamante ne ni moo jiite commission culturelle ak communication bu kër Serigne Mbàkke Madina. Démb moom moo toogoon fii di ñu xamal lenn ci jaar-jaaram, waaye lenn ci ak dundam itam ak aw askanam. Tey jii ñu fas yéene séq ak waxtaan jëmm joo xam ne duñ leen ko présenté, ndax miin ngeen ko bu baax a baax ci ay waxtaanam yu am solo yoo xamante ni lépp di am njàng moo xamante ni kenn ku ko bàyyi xel ku ne da nga ci déggee jàngat mu am solo moo xamante ni moom lay def saa su ne, muy Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane. Ñu fas yéene koo dalal tey jii ci plateau bi nga xam ne mooy plateau spécial waajtaayu màggal Serigne Mbàkke Madina incha Allah. Balay loolu rek ñuy dugg ci waxtaan wi, dama koy nuyu bu baax moom sëñ Ahmadou, di ko dalal bu baax ci jotaay bi nga xamante ni moom lañ koy dalale incha Allah. Sëñ Ahmadou, noo ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziara.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, mottali ay naalam, barakatu Cheikhil Xadim. Di ziar bu baax jawri ñuy Daarul Xuddus di sëñ Ahmadul Muxtaar, di ñaan suñ borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam. Di ziar bu baax a baax nag kilifa ak barab bi di jëwriñu kër gi di sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak mboolem njaboot gi mu bokkal sëñ Mbacke Madina ñëpp. Di ziare bu baax waa fédération bi, di leen jaajëfal ci taxawaay yi, di ñaanal ñëpp yërmande suñ borom ak njëggalam. Di ziar mboolem bokki taalibe nag, kenn ku ne ab nuyoo akub ziar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Ahmadou ci nuyoo bu am solo boobu. Mel na ne mbokk yi yàkkamte woon nañ lool émission bi tàmbali. Waxtu jamono yëpp ñu ngi doon woote ak envoyé message di laajte waxtu kañ lay doon ak waxtu. Mu mel ne kon tey ji agsi nañ ci jotaay bi nga xamante ne ni noonu lañ ko waxee woon léegi, muy fàttaliku Serigne Mbàkke Madina ak mboolem yi nga xamante ne ni moom lañ fas yéene waxtaane ci biir jotaay bi. Démb ñu doon waxtaane askanu Serigne Mbàkke Madina ak gën ak àddunaam. Tey jii ñu fas yéene séq ak sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane ci kenn ci Serigne Mbàkke Madina ak yar. Te kenn ku ne xam na ne bu ñuy wax ab yar, buñ tuddee Sëriñ Mbàkke Madina dana doy sëkk misaal ci jamono. Kon sëñ Ahmadou, laaj bi nga xam ne moom lañuy njëkk a laaj rek mooy fan ko jaarale ci wàllu ab yar moom Sëriñ Mbàkke Madina, ndax koo gis ku ñu yar ku mën a doon rek am na fu ñu ko jaarale. Kon sëñ Ahmadou.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhul Xadim. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax, di rafetlu bu baax a baax jataay bi ak doxalin wi, ndax mel na ni daara la te gën naa yaatu daara ci anam, ndax mënees na koo topp ci mboolem organes yi yëngu ci wàllu commune. Te mel na ni itam mënees na koo fàttaliku ci saa yu la demee bam soobaat la, mën nga koo delloo siwaat di ca nafar. Loolu nag day bokk rek ci yaatal liggéeyu sëriñ bi ak itam yaatal njàngalem sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom li fi indi woon yonent yi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi indi. Te wama umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Tey nag ñu tànn benn tomb bu am solo mu bokk ci wàccaay màggal gi ñuy defal sëriñ Mbàkke Madina, te mooy bisub ñaan, bisub fàttaliku, bisub fàttalente ak soññe. Ñu tànn ci itam tomb bu am solo muy tomb bu yar. Yar nag day loo xamante ni mënta ñàkk, su amul ci mbir da cay feeñ bu baax a baax. Ndax sëñ Tuubaa radiyallahu anhu biñ koy laaj ni ko ndaw luñ yarut, dani bu màgget di mag mu xamadi, mag mu xamadi nag loo ko bàyyee mu yàqu.
Kon dafay tegtale rek ni war na noo sonn ci sunu njaboot ngir yar leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag da doon wax ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sun borom moo ma yar te rafetal na sama yar. Kooki nga xamee yàllaa ko yar nag, kooku loon sun borom joxoñ nu roy leen ko. Waaw, mooy échantillon bi. Huwa naazu wal mizan. Yonent bi mooy nit, mooy nattuwaay bi. Moom la nu sun borom xamal ni su ngeen bëggee mel ni ma neex, roy leen ko. Moom la nu yàlla wax ni lu mu leen wax def leen, lu mu leen tere bàyyi leen ko. Moom yi nag moom la sun mag ñi doon roy ba jege ko jege goo xamante ni yéeme na, ba buñ leen jéemee niru ci aw doxin, niru leen ci ay jikko, danañ mel ni yàlla bëgg, ndax ñoom roy nañ ko ba faf ko doon. Ndax day mel ni fu yonent bi tegoon tànkam ba mu teggee ba ca seen tànk tegee da caa yem kepp. Loolu nag ab junj la boo xamante ni génération bii nu tollool lan bëgg nu bàyyi xel waxtaan wi, bàyyi xel sunu mag ñi, ndax course boo fekkiwul moom mënu ca rawante. Kon bu ni fàttali mag ñi du caagi ni ñu rawanteek ñoom, waaye dañoo bëggoon comportement ya newoon ci ñoom ak jikko ya nu corriger suñu bopp, rawatina nag jamono jii nga xamante ni ci lañ toll. Jamono jii nu toll moom, bu ma doon misaal àdduna, dama naan àdduna fi mu doon daa toll ci timis, mooy ba jant bi fenkee yàgg na, ci timis la toll, kon jant bu socc la jëm. Lëndëmuk timis nag day gën di ñuul, waaye mënatu la gën a weex. Moo tax ma jàpp ni jamono moom day gën a bon, waaye mënatu fee gën a baax, ndax li fi jaar ci ñoo xamante ni bu àdduna doon jag mën nañ koo jagal, jàpp ma ni ci lii ñëwaat ñu ni mel dana ci génnaat. Waaw, ndax suñu borom sax mi wax sullatun minal awwalina la wax, mooy li mu doon tànn ca ñi jiitu la ko tànn. Wa xalilun minal axarina, lu néew li lu tuuti la, li ci baax lu tuutee tuuti la. Sëñ Mbàkke Soxna Lo nag daan wax ni booy wut référence xool ko ci biir suuf, waaye ñi ci kaw moom ku leen roy da nga juum, mooy kon jikko yi yàqu na. Wolof nag buy wax ak yow day mel ne kuy kañoo, ndax danaan fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp-tepp. Ma ni loolu dafay tiitloo boromum xel, day tiitloo ku yor xelam di xalaat, dafay tiitloo itam ku xamoon dara ci démb, ndax tepp-tepp moom fajul aw mar, raxasut bool, te day tilimali sër, te ci ngiis la jëm. Kon lu baax day wàññi ko ay yokkut. Naga ni daa waroon a fekk fu baax daan ne dangaa war a xuus. Waaw, ndax sëñ Moussa doon wax ni fu lu baax ne kenn ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ay defarkat a fa nekk. Te mag ñi ñuy waxtaane jenn jëmm rek lañu woon, seen jikko yooyu yi ñuy waxtaane ñoom moom lañ indaale jamono. Yàlla dogal itam ñu samp kër jaboot, kon ñu baree bari ñoo xamante ni ci moom lañ soqi ko, ñooñu ñëpp ba ci kenn ku ñu ne façon yéene ni kii ma fi indi nga xam ne moom la suñu borom jaarale ci man sama dikku jamono du ma gën baax, dana tasaaroo lool. Te loolu rek lañ ci jublu, mooy fàttali ni am nañ ay royukaay, am nañ ay référence. Yàqu-yàqu jamono waruñoo yóbbaale, warunoo topp sunu bakkan, warunoo topp sunu bànneex, warunoo topp itam àdduna. Waaw, saytaane moom mbër la moo xam ne neexut a mucc, waaye kon it ñu làqatu ca ginnaaw borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan rek mu dox suñu diggante ak moom. Kii nu ci jël tey dafay wuutu mboolem bokkam yi mu bokkal, ndax kenn mënta niru bokki jàmbur, koo gis ay bokkam la niru. Suñ ko waxtaanee rek waxtaanee nañ mboolem ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadul Moustapha, waxtaanee nañ mboolem ñi mu bokkal ëtt ba mu yaroo, bokkam yooyu yëpp kon ñoo bokk menn meew mu ñu nàmp. Loolu itam li koy tax am solo rek mooy Sëñ Tuubaa daf daan wax ni boo amee ndey ju barim soow te muurewut, bu la nàmpalee ba nga fer, soo maqut suuf, yàlla mën na la musal ci xiiwam. Ñoom ñii nag ñoo bokk ci fuñ nàmpe da fer, te yàlla su dox na seen diggante ak jikko jooju, mooy dara soppiwu leen. Loolu moo tax ñu mel melokaan wi ñu mel. Su ko defee nag Mel na ni sëñ Omar tudd na ko léegi, mooy démb waxtaane nañ ci aw askanam. Askan woowu dañoo am parti bu mag a mag ci yar ko. Nit boo ko bëggee yar danga koy tànnal ay waajur, koy tànnal waajur, tànnal ko ndey, tànnal ko baay. Te ndey jaa ci gën a for, baay mën naa mel nu ko neex, waaye ndey moom sañu ko su bëggee indi njaboot gu baax. Waaw, moo tax mu bokk ci askan woo xamante ne ni ngor ak diine lañ xam ci ñoom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da iyaakum wal aruqa fa innal aruqa dassaas, maanaam bu ngeen di tànn na ngeen bàyyi xel bu baax a baax ñi ngeen di tànn, ndax sidit dafay royaat. Looloo tax wolof yi daan wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur. Waaw, te moom bokk na ci ñi nga xamante ne ni ñoo ko dar, ay échantillon lañ ci diine ji. Sëñ Daam Abdourahman mos na ko wax lu mel noonu, waxoon na ko ni ko maam yi nga am maa ci gën a yaafuus, te sëñ Daam koo xam-xam ne du yaafuus, waaye daf ko doon soññi rek ngir moom mu gën a góorgóorlu, gën a laxasaayu, fexe ba maam yooyu buñ ko jee gënit lu Yàlla dogal lay doon, waaye du ci yitte ju suufe. Ñu gis ni kon yar ba foofu la tàmbalee, mooy tànnal ko aw askan. Mu ñëw jamono itam ñu jaarale ko fi ñuy jaarale doomi soxna, te mooy yóbbu ko ca daara ja mu jàngi téereb suñu borom bi. Ñu taxaw ko itam mu jàng xam-xam, ndax xam-xam làmp bu leer la boo xamante ni moom ngay niitoo fi ngay teg sa tànk, ndax diine ay texte la, du am xel, te texte yi faaw nga maîtriser ko. Moo tax ñu jàng alxuraan, jàng xam-xam, waaye loolu dong doyut. Ñu jàngee alxuraan ci Xusnu Maab fañ ne woon ca daara ja, nekkoon fa ki bokk sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Aziz Baara, sëñ Modou Baara, sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou, sëñ Modou Mayum sëñ Masamba, sëñ Modou Gelongalum sëñ Omar, ak yeneen ci bokki taalibe yi, muy njaboot gu bari ñu leen doon yar foofa, di leen fa tàggat. Bañ fa jógee soobu njàngum xam-xam, Yàlla dogal itam ñu am nag sens bu rëy rëy, mooy jamonoonte ak sëñ Tuubaa. Mu doon koo xamante ni ku ko teg bët rek rawe na la loo xam ne ba àddunay tukki deetoo ko, mënatoo ko dab. Ñoom ñu am sensu fekk ko jamono, am sensu bi itam séq ak moom i jataay, mu gis leen bokk ci moom, mu defoo leen itam orienté leen, maam wax ak ñoom fi mu bëgg nu jëm fa. Loola doon ab jeexital bu rëy rëy boo xamante ni ni feeñ na ci seenu dund. Ginnaaw loola itam seen waajur di Cheikh Mouhamadul Moustapha, nga xam ni moom fu ñuy jaarale nit ku baax rek jaarale nañ ko fa. Bi ñu jàngee ba pare it da leen wax ni leen kaay leen jàng ma man, xam ni jàng nañ téere yi, loolu théorie la, mu des pratique bi. Mu ni leen kaay leen nu seq ko, mu nekk ak ñoom di leen sant ñuy def, di leen tere ñuy ba. Sëñ Mbàkke Madina daa wax ni ki leen yar dawul bàyyi dara mu jàll. Sëñ Moodu daf daan wax ni ku yar doo yërëm. Waaw, ku yar doo yërëm, parce que jamono ji liñ jàppee yërmaane loolu yàq nit la. Waaw, mooy yor nit doo ko war a wax, doo ko wax li mu war a def, wala waxtu wu ci nekk bu defee ba pare nga wutal ko lay, day gone daa xamul dara, di ko wutali lay ba màgg ca loola. Boo ko bëggee jubbanti du demee noonu. Moo taxoon moom benn détail daawu ko bàyyi. Moo tax muy jaarale leen foo xamante ne ni notal na leen seen bakkan, fexe na ba ñoom seen bakkan notu leen waaye ñoo not seen bakkan, fexe na ba seen bànneex notu leen waaye ñoo not seen bànneex, fexe na ba àdduna notu leen waaye ñoo not àdduna. Loolu nag li muy tegtale rek mooy regg reg la daa jafe. Waaw, curtu curtu jeeg cëpp cëpp bi lépp fi mu doon nii nit ñi dañoo regg te kenn yaru leen rek, te lu regg bajantu nag, lu regg bajantu.
Ñoom nag loolu lañ leen doon bañal, moo tax ñu jaarale leen fi ñu leen jaarale. Boole leen itam ak seeni nawley gor yoo xamante ni ñoo bokk wàccuwaay, muy waajur yi leen meññi benn lañ. Boole leen it ak ñeneen ñoo xamante ni ay sant lañ bokkut ak ñoom, waaye gënuñu leen a jàmbaar ci diine, gënuñu leen a ragal Yàlla, ndax dañuy doomi ku ñu yar ak doomi ku yare, suñu wuutee rek am na ca ko nax moroom ja. Waaw, doomi ku yare ak doomi ku ñu yar, su amee wuute ñoom ñaar, suñu amee ak wuute am na ci ku nax moroom ja, maa am na ci ku defut la mu war a def. Moo tax boo gisee ñoom ñooñu ñi bokkaloon daara, aw sant lañu wuute, waaye gënuñu leen a baax ci sàmm seen ngor ak sàmm seen diine. Ginnaaw bi itam loolu doyut, sëñ Modou génn na leen réew mi ñu tumuranke ji, ndax daa bokk ci yar tumurankeel nit, parce que mooy tax lu dal ci sa kaw nga mën a résister ba mën koo jéggi, parce que àdduna ay pakki kese la, waaye boo dee def lu ne la xoox nga daw, ci aw xel ngay dëkk, ndax àdduna dafa bari yuy tiitalaate yoo xamante ni daanaka rek mën na ni sëmm di niru jëmm, waaye daanaka montagne um glace la, boo waxoo wuti ko ñaare buy naaju tàng muy seey, waaye nag day raglu, dafay mel ni jaani kawsu, day daa raglu waaye du màtte. Yooyu nag faaw nga am fit, am cëslaay lu dëgër mooy tax nga mën koo jéggi. Loolu moo dal sunu mag ñi, foofu lañ leen jaarale. Moo tax ñu teel a taxaw, teel a taxaw, parce que ñoom ay Serigne Mbacke Madina 1913 la feeñ, 13 nag soriwut, te 34 fekk na seenu taaw gane àdduna. Kon teel nañ leen a sampal kër, teel nañoo am responsabilité. 13 ak 34 daanaka boo koy xool da ngay gis ni kon ay 19 ans lañ ko sampal kër. Nga gis ni itam ni 13 jooju yi la gane àdduna, waaye 32 lañ leen ber. 32 ak 13 boo koy xoolee daanaka da ngay gis ni ay 19 ans, 18 ans lañ leen ber, yóbbu leen ci ay barab yoo xamante ni jamono yañ leen fay yóbbu wuute na ak fii jamono toll, waaye ñu toog fa ànd ak ña nekk ca barab ba di daan seen doole, doyloo Yàlla, wakkilu ci moom, wettili ko it suñ borom. Ba tey dëkk yooyu ñu nekkoon, tey dëkk boo fa dem mën ngaa daw ba xëx te doo génn dëkk ba, te ñoom bañ fay dem booba metti na. Waaw, loolu itam dafay wane rek jaarale fi ñu leen jaarale. Jàngal leen itam liggéey, ndax askor bu bëggee moom boppam day nangoo liggéey. Yàlla nag mooy joxe, waaye yow li la war mooy sabablu. Ñoom dañ leen a tàggat ci yëngutu lu ñu terale seen bopp, di ca terale itam jaam bu dox ba agsi ci seen biir, di ca terale itam koo xamante ni soxla da koo gaar te seenum xel nekk ci ñoom, bu ñëwee ñu am nuñ ca taxawe. Loolu moo leen xiirtaloon ci liggéey. Doon nit ñu doylu itam, yoo xam ne loo am lu mu bari le bari le mën nañ koo muñ, ndax nit nag li wér te wóor mooy lim yor soo ko mënee muñ sab nawle. Waaw, nit ku mën a doon rek lu mu yor su fekkee mën nga koo muñ sab nawle, bu la jàppee nawle ab nawleem nga, bu la jàppewutum nawle daa juum, waaye sab nawle. Waaw, ndax nit ñaare soxlaam lay jaamu, ginnaaw li nga yor mën na ko muñ nag, mooy booy boo nga def comme nawle waxtaan. Doonoon itam nit ñoo xamante ni nii ci wàllu jaxasoo tegoon nañ leen ci aw yoon, muy bañ ñi jàngee pare ka leen doon dénk, muy mag mu Sëñ Tuubaa yar te mu xam jamono, daf leen waxoon ni leen na ngeen defar seen jëmm ba ku leen gis xeemeem leen. Loolu dafay am solo trop, mooy nit day fonk boppam. Day wax ni àdduna kenn du ko wacc, àdduna am xel du ko wacc, aw yaram du ko wacc. Moo tax ak wacc àdduna tekkiwut sol lu tilim, tekkiwut sol lu xottiku, tekkiwut itam sol loo xamante ni ku la seen ngay niroo kuy door a jóge hôpital. Loolu du ak wacc àdduna. Àdduna xol a koy bàyyi xol, waaye aw yaram Du wàcc àdduna. Loolu jàngalan nañ leen ko, muy defar seen jëmm ba boo ko séenee rek da nga ko xeemee ma jaxasoog moom, ndax ni mu def boppam. Defar seen dëkkuwaay itam ba boo fa ñëwee naw leen seen dëkkuwaay. Dëgg la, jamono yañ doon dund ñoom xëy na demewut woon nii, waaye boo demoon seeni kër da nga gis ni defar nañ seeni dëkkuwaay. Ca dëkkuwaay ya jamono xewaloon ca jamono boobu, kenn dàqu leen ay néeg, kenn dàqu leen ay kees nuñ ko dagge, kenn gënu leen a setub ëtt. Maam boo fa dikkee da nga xam ni nit ñu bëgg seen bopp ngi nii ci ab organisation ak melokaanu kër ga, da nga xeemee ma toog ci kër ga ndax melokaan wa. Waaye itam nag ñu waxoon leen na ngeen defar seen jikko nag ba ku leen miin deetu leen mën a bàyyi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko la ko suñu borom tagge. Ndax léeg-léeg jamono ji danga gis koo xam day ab yow sol lu rafet, boo ko gisee di ko yàkkawli ko, mën na laata yóbbu ci bâtiment boo xam it da lay gondi ci bâtiment ba nu mu rafet, waaye bu soo yàlla bu ngeen jëflantee booy daw doo sol say dàll, ndax jikko ja moo defaruwut. Waaw, mooy ñaare koo ci déyanteel mu senn, koo ci dénk mu lekk, koo ci waxal ay wor lay doon, ku ci àbb sa yëfi doo ci jotaat. Maanaam melokaan yi wor yu bare bare. Léeg-léeg ngay wax nit mu naal man damaa jig jigéen, luñ ma dig duma ci jot. Ma ni ko déedéet, ñi lay dig ñoo la waxul dëgg. Waaw, jikko yu yàqu la. Waaw, maanaam lan boo bu subaa boo ñëwee nangam te xam naa ni suba doo ma fekk, wala heure sàngam ñëwal sama kër te ma wër na ma ne heure boobu doo ma fekk. Waaw kay, ñoom nag defaroon nañ seen jikko ba soxla soo leen déy su fa nekkee ca saasa ñu daat la koy jox, bu fa nekkul ca saasa ñu la toogal bu yàlla dikkee léegi ñu daat la koy jox, wala ñu dalal la foo xam ne sax boo dee borom xel mu gàtt da ngay doubler soxla si, ndax da nga naan kii ni mu may toppatoo rus naa koo wax soxla si ma ne, da ngay doubler soxla si ba mu gën a rëy gonfale ko, ndax wàccuwaay buñ la jox ci toppatoo la ak yëg la, bàyyi la xel. Loolu lépp nag mooy jëfandikoo rek wala xadd karam naa bànni aadama, muy teral gi nu suñu borom teral, ñuy delloo njukkal suñu borom ca teraanga jooje, waaye du ñu toroxal kenn. Loolu daal bokkoon na ci aw jaarinam, bokk na ci ay melokaanam yoo xamante ni nii jamono soxla na ko torop.
Ci ubbite gu am solo googu nga xamante ne ubbi nga ko jataay bi, te muy point bu njëkk bi nga xam ne moom lañ doon wax, muy fu ñu ko jaarale ci wàllu yar. Noonu mu ko waxee, mel na ne li nga xamante ni moo ci ëpp solo tam wax ko ci njëlbeen gi mooy wutal ko, tànnal ko ay waajur, tànnal ko ay bokk. Loolu bokk na ci li nga xamante ne ni mënees na ko jàngate bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy kii. Day mel ne base bi dëgg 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 bu ko dee xool, loolu la sëñ Ahmadu day mel ne am na solo lool. Mu mel ne moom ci boppam itam ab yarekat la woon. Nan la daa yare moom sëñ Mbàkke Madina ak boo ko méngaleeg jamono ji ñu toll?
Waaw, loolu itam tomb bu am solo la bu mat a bàyyi xel, ndax ab royukaay la, référence la itam. Ginnaaw ab royukaay la, référence la nag, mooy ab defarkat la. Kon dafay mel ni fiñ ko jaarale ba suñ boroom dogal mu mel nii mu mel, ñi nga xamante ni jox nañ ko seen bopp te bàyyee ko seen bopp, foofa rek la leen di jaarale. Yar nag bi ci gën a efficace mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni ba pare. Waaw, da nga ni mel. Loola nag buñ ca delloo alhamdulilahi rabbil alamina, ndax moom ni mu mel noonu la ñëpp bëgg a mel. Amut jikko yu ñuy xebat ci moom yoo xam ne danga naan bu ma doon jël da yii lay jël waaye bii duma ko jël, amut ci moom. Jikkoom yëpp la jamono soxla lool. Loola lu am solo la loo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni nag foofii ñu ko jaarale, foofii rek la mën a jaarale njabootam. Te bu ma nee njabootam mooy li ko yàlla jox ci ay bant nga xamee ci ni moom la, jëmmam la, deretam la, ak doomi pas-pas yi nga xam ne dañoo ànd ak moom ngir jëmmi yàlla ak melokaan bi ko suñ borom melal. Ndax mel na ni biñ leen di yóbbu gànnaar, Ahmad Hassan miñ leen yóbbu woon, nga xam ne moo leen yoroon ci gànnaar, ba mu leen di delloosi am na témoignage bu am solo bu mu ca def. Muy ay bayit la bind wax sëñ Muhammadul Mustafa ni ko war nga na nga sant yàlla bu baax a baax, ndax yàlla dox na la sa bopp jox la sa waajur.
Muy ñaari doom yii nga ma joxoon ñuy jàng, moom lim seetlu ci ñoom ak naar ak ñaw ko gi, moom gis na ni sëñ Moodu suñ borom fay na ko. Mu ne ko sëñ Cheikh moom yow la duppi, sëñ Mbàkke Madina maamam la duppi, sëñ Tuubaa. Ñooñu nag yaakaar naa ñooy njobbaxtalul baax. Waaw, ku mel ni ñoom alhamdulilahi rabbil alamin. Kon royukaay lañ, référence lañ. Bu ko defee nag moom foofii mu jaar fi la jaarale njabootam, ndax dafay wax ni sëñ Mbàkke Madina tooñut njabootam, njabootu boppam gi mu jaboote nga xam ni deretam la, tooñu leen, ndax amu ci kenn koo ci mën a xas te jaare ko ci ay bokkam, amu ci. Loolu nag waajur moo ko mën a fàggul doomam, waaye doom mënulu ko boppam. Mooy fexe ba kenn mënulaa xas. Lu am solo la, ndax fiñ ko jaarale foofa la jaar, te mooy dañ ko tànnal moom ay waajur. Ndax mag ñi moom dañ daan wax ni sampum kër moom na doon sa wetu kër ndey wala mu doon sa wetu kër baay. Ñooñu boo ci amee doom sa bopp nga jur, ndax loola naqari ca biir rek ca ñoom ci famille ba la nekk. Kon du ci am dara loola cay naqari, wala loola ca naqari da nga ko mën a muñ, wala xame ju yàgg ja nga xam ne doo leen laajte duñ la laajte. Am na ñoo bokkaloon daara, am na ñoo bokkal barabi liggéeyukaay, am na ñoo dëkkal 10 at, 15 at, 20 at, ñooñu doo leen laajte duñ la laajte. Te wóor na ni la am na ci ñoo xamante ni nii moom aw sant ngeen bokkut, bokku leen famille, waaye gënoo leen a ragal yàlla, dàqoo leen a jaamu yàlla. Ñooñu boo ci jëlee sam nawle nga jur. Mag ñi seen njaboot ci ñett yooyu rek la génn. Par rapport nag ak jamono ji nu toll moom, nun wal mi yóbbu nañu bu yàgg a yàgg, ndax dolli nañ ca ñeenteel nun, mooy takk koo xam ne ab taar doo nga leen boole, waaye xamaloo ko dara, xamoo ay bokkam, maîtriser woo leen. Su ko defee moom it buy ñëw dana indaale jikko ju bees ci sa biir kër. Bu ko defee doom yee andil nga leen jafe-jafe, ndax da ngay dem ba ca biir nga door caa gis loo xamante ni ni jaroon na ba ko fa, waaye mënatoo ko caa ba, ndax sa deret wut na fa bu pare. Loolu jafe-jafe la yoo xamante ne ni daj na ci kër yu baree bari, maanaam doom yu juddoo ci biir kër yoo xamante ne ni dara jay bàyyi ba lañ yor, waaye xeeb nañ seen kër ndey, duñ fa dellu. Bu ko defee loolee xeeb googee ñu xeeb seen kër ndey, lam leen di jural it mooy seen waa kër baay moom xeeb nañ leen, ndax duñ leen jël. Bu ko defee taalibe bu am xaalis te xamul boppam lañ koy jox rek, moom la muy sagoo mooy doomi sëñ bi laa yor, te fekk ki nga yor am na lu bare bari lu manqué loo xamante ni mënee su ko leeral, te baay baa ko tooñ. Yooyu itam da ci am muy jël ci taar, te mooy li Cheikh Mouhamadul Mourtada doon wax naan li yées ci góor mooy jël jigéen ba pare wëlbati ko doonub géwalam, mooy jël koo xam yow dong yaa ko xam, soo ñëwee ci seen famille yaay présenté, yaay féetewoo présentation bi, ndax boo nee cel kenn du ko xam, faaw yaa koy nuyal, borom bokk yu baax lañ, ñu am diine lañ, fee lañ dëkk. Yooyu yëpp tegob coono rek la, te mënoon nga ko am ci sa biiri bokk yoo xamante ni nii buñ tolloowuñ ci taarit lam leen di rawee du bari, te gën leen jikko nag, ndax maîtriser nga ko bare. Foofii la jaar. Loolu itam taxoon na fi ñu ko jaarale mu taxawal ay daara, ndax njabootu boppam gi fi mu jaar la leen war a jaarale,